Waxal kooku tamit, wax dëgg Yàlla, day dugg ci beneen domaine bu bokkul ak lii. Xam nga kaa waxtaane bi dañuy waxtaan Fatou Ndiaye kat nangam, lan moo tax jigéen ñi la génn. Mais suñu buggee dem pour au fond pour ay nit di ci yàqoo, est-ce que taxaw tamit salfaañi affaire bi mun na nekk. Man à tout moment mun naa dégager lépp, bul sax sonn. Bokkoon naa ci ñiy arranger sëy bii. Wax bi dee bokk ñi ngay wax yëpp, woo naa leen téléphone man pour dox lu baax. Mais am na lu ñuy wax foo xam ni fa la foofu Bas nekkatu fa. Nekkatu fa. Comprends nga li ma la wax? Nekkatu fa. Parce que dama lay wax tamit, wax dëgg Yàlla, Bas sam booy la mu leer. Comprends nga li ma la xoola Bas, xam nga lan la manqué lu sénégalais yi xamul? Bas yaayam dundul, papaam dundul. Bas ay waa këram jàmbaar lañ, mais këram yëpp moo ko, kër gi yëpp moo gàddu yëpp yor ko. Léegi ki fa nekkoon da nga koy laaj ba xam mus na xiif wala mus na mar, mus na rafle, musul am. Artiste moom bul sonn, soo ko bëggee képp ci benn boor du dem. Xam ngeen aar ni muy demee, yow xam nga aar du dëgg. Aar artiste léeg-léeg mun na gis Amina bi ne ko dama la bëgg, fekk nekkul mbooloo bi lay dolli. Milieu aar dafa pexe moo yor aar. Ci pexe boobu xoola kële soxna si wax na lu am solo, dafa ni Bas maa ko jàppale ba mu yegg si fii mu yegg si. Mais loolu du niil, Yàlla dina ko fay ay doomam. Mais ginnaaw bi ñu jàppalee Bas ba mu yegg si fi mu yegg si, Bas yan pexe lay def ba yegg fi mu bëgg, fi moroomam yi di yegg?
Ndaanaan la.
Xoola Bamba, koo ñëw ko xam xetam. Dama ni xoola ki ñu tudd noonu, wax naa ak moom, wax naa ak Bas, wax naa ak Jaara, wax nañ ci door ba, wax ak ñépp. Xam naa man ni mu demee, ni muy demee laa wax de, pire et dire mun naa la ko wax comme ça. Mais xoola diw am na ci lii, diw am na ci lee, yooyu xoola ëmb yi amul.
Te Bas xale la aussi, ndeysaan.
Xoola léegi ma wax la dara. Sëyu Jaara ak Bas, xam nga lan la manqué? Mooy ñi takki woon sëy bi ñoo seetaan sëy bi.
Ok.
Xoola da ngay dégg ñu naan sëyu xale sëfu mbaam la, mag ñaa cay topp lu wadd ñu for teg ci kaw. Imaginaire xoola Jaara bi yaay Bas dëddoo, papay Bas dëddu, yaay Bas la waroon nekk, mais warata woon nekk jabari Bas. Góor bu nekk bu yaayam nekkatul ci kaw suuf, boo nekkul yaayam da nga koy ñàkk laa la wax. Góor bu la yaayam sori sax, boo bëggee bég ci góor gi te am lu la ci neex, xoola bu ko yaayam soree du ko gis, nekkal yaayam. Mais boo nekkee jabaram rëcc ko, góor gi da nga koy ñàkk.
Dëgg la.
C'est que Jaara amul ku ko accompagner, Bas amul ku ko accompagner, moo tax sëy bi rëngi rëngi. Léegi bu fekkante ni artiste bu mag boobu dafa mën a manipuler sëy bi, mooy ni diw ñëwal fii contrat fi suy ñëw mu ku jigéen ki mu ne ko diw si man lay ñëw, munoo ci dara, kooku tamit toppi Bas. Pourquoi ngay toppee?
Artiste bi.
De déggloo ma, xoolal affaire mën naa la.
Artiste bu jigéen bi quoi.
Dégloo, mën naa la toppal A ba Z, yu bëri yi ñu ciy wax du dëgg. Man du ma toog fii damaa feeñ, mais ku bëgg comme ça nga wax nga toog fii ñu xam ne ñu ngi nii, booy jot këyit dem wuy ji, ñu jot wuy ji. Comprendre nga ni mu la wax? Parce que man damaa feeñ, mais ku dem fële nekk fële di wax dafay yomb de. Mais dama ne mun naa laa waxal A ba Z. A ba Z, xam nga man nëbbatuuma la, dama ne la wax naa ak ñëpp téléphone, téléphone ëmb yi amu ci. Dégguloo ma, ma wax la ko. Foofu Bas nekkatu fa, daraam nekkatu fa. Pour muy leer, xam naa lépp laa wax, lépp pour wax bi dee boo.
5 ans wala
Comprendre nga ni Déedéet, non, xam nga man damaa feeñ, maa ngi nii, moo tax maa ngi nii.
Xam nga lépp mais waxoo dara aussi.
5 ans, 5 ans wala Europe.
Am na ay secret yu ci nekk.
Xam nga lépp mais waxoo dara quoi.
Junj naa la Xam nga tey boo amee sa jëkkër. Wax dëgg Yàlla, dama ni am na ñu xam ni dañoo dem ba coow li ñàkk pexe. Ku dama lay wax ne la jabar boo koy jëkkër boo ko yoree, man am na ko xam dama ko doon wax ndax mi ngi joxe lekk, mi ngi joxe naan, mu ngi kii du fanaan si, mais tëddal xaar. Am na benn artiste bu mag bu nekk fii ci dëkk bi, xoola liggéey yi papaam daan nekk ci milieu art. Am na artiste bu mag, liggéey bi mu daan nekk ci milieu art, jabar ji bu Daana toog un mois benn yoon la koy gis, te bu ko gisee une heure de temps lay def, du ko gisaat ba Yàlla ubbi li mu ubbi, jëkkër ji toog si wetam, te aar la woon.
Jimbori, ah d'accord.
Am na.
Mais
Non, xam nga man li ñuy bëgg ñu leeral, du ma tudd ay tur di wax, mais dama ne lépp a ngi nii sama loxo, sama portable nga am la.
Relation yu bari ñuy wax naan ay dañoo war, kon relation yu bari jeexoon na bu yàgg.
Déggu ma. Da am yi ñuy wax noonu, boobu jeex na bu yàgg. Xam nga man nëbbatuma, dama ne la wax naa kooku, wax naa kii. Comprendre nga li ma wax? Wax naa da man kay nëbbatuma, dama génn ne la wax naa ak Bas, wax ak kooku. Kon kay wax bi dee na.
Mais ki yóbbu woon Bass ci gendarmerie, xam naa ko finalement, message nañ ma ko léegi.
Junj wa waaw, mais tey kon amoo pexe.
Ci biir Gendarmerie.
Amul pexe.
Non,
Amul wuy ma balaa kon amul li ma la wax, kon xam nga leer na. Amul pexe. Kim ko jox ak kim jox convocation ba kaka dégagé ak yëpp mën naa la ko wax.
Benn jigéen la boo xam ne dañoo tuddoon turam rek ci coow li, alors que moom kilifa la. Ci coow lay jàll. Xam nga am na benn jigéen Tuddoon.
Non, bokkul ba tay de. Bokkul ba tay de. Xam nga tey dama ne am na ku ñëw fii.
Keneen la.
Déedéet, non, xam nga ci sëy bi, non, xaaral, déglul pour ma junj ko.
Mais il faut nga wax quoi.
Non, du ma nekk di tudd ay affaire jaam parce que man.
Waaw, léegi kon
moo
Li ngay wax ni dafa mel ni histoire Jaara la de.
Non, xaaral, ah dama lay wax xaaral ma wax la benn affaire.
Histoire Jaara.
Am na artiste bu mag bu ne fii bu mën a way.
Jigéen.
Bi ñu defee complot ba nar a tas sëy, maa ne ko dawal sa sëy day tas. Lépp a ngi fii. Déggoo ma, ñun nag dañuy toog ñun ñi di ñu gis ak bët, am na wala amul?
D'accord.
Waxal loolu laa la wax, mais dama ni am na ko xam ne dafa dem ba da ngeen dafa ne dafa ñàkk pexe. Mais dafa dem ci fexeel Bas, fexe Bas. Xam nga Bas mun na la bëgg mais mu ragal la dala. Am na ko xam ne Bas bëgg na ko, da koo ragal. Am na loo xam ne boo ko defee sa jëkk sa góor mu ragal la. Bu la ragalee, même bu fa mbëggeel nekkee, yow góor nga, léeg-léeg nga bëgg jigéen ragal ko. Boo ko ragalee day mel ni bëggoo ko.
Dëgg la.
Parce que góor dafa am benn dund boppam bu muy dund boo xam ne soo ko bëggee luñ bëti mu daw la. Yow tam nañ bàyyi yooyu quoi. Xam nga Bas moom, wax dëgg Yàlla, dam lay wax benn affaire, sam booy la, xam naa ko bu baax, mun naa ko def loo mu def, su ma ko woon mu wuyu, wax bi dee.
Sëy artiste.
Comprendre li mu la wax, mais dafa am ay affaires yi nii, am na lu ci nekk lu bëri loo xam ni waxee wuñ ko normal quoi, dañ ko xaw a dëpp. Mais dama ne la daal Bas daal, wax dëgg Yàlla, yaayam dundul, papaam dundul, sësul si kenn. Xa li muy doon doon xale moo yor famille bi yépp. Li nit ñi nar si moom nag, man comprendre ma ko. Wax dëgg Yàlla, liñ nar si moom daal comprendre ma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu jàll ci beneen cas, comme Jimbori nanguwul wax dara.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Ah non, après nañ dem rek, xam nga ñoom nee nañu. Am na lu des. Xa xoolal li des, bu génnee rek bismillah, man dinaa ñëw.
D'accord.
Loolu du problème quoi, mais xam nga dama ko waxee pour ñoom ñëpp. Ay xale lañ, mais xam nga sëyu Bass ak Jaara, ñi maye sëy bi bu ñu seetaanul woon foofu mënoon naa delluwaat. Boo déggee ñu ne la mayeb sëy mooy nga topp ca di ko suivre.
D'accord.
Loolooy tuyaaba ji di Ku ñëw rek nga maye ko ba pare, xamatoo sax seen tur.
Merci beaucoup.
Dañ lay romb imaamu léegi naan yaa ma mayoon, mu naan ah yaay kanati du noonu.
Xale bu jigéen bi sax ndeysaan nee na moom bëggoon na sax, pare woon na pour téye Jaara, ñu ànd ñoom ñëpp sëy, wax dëgg Yàlla.
Ah. Non, kooku du tee dara.
Ñu ngi leen di gërëm, Awa Mbuub, jërëjëf.
Maa ngi dégg.
Ñu ngi lay nuyu, Awa Mbuub.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mooy gën a nekk.